Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi. Ñuy ñëw tey di def vidéo bi pour ñaawlu lu ñuy dund tey ci Sénégal depuis, disons, 3 ba 4 fan. Ñu ngi koy ñaawlu parce que lu jot jot na, te lii mootul continuer, mootul continuer. Moo xam tey ñaawteef ba ñuy def di ko teg ci kaw étudiants yi, moo xam tey ñaawteef bu ñuy def di ko teg ci kaw béykat yi, moo xam tamit tey ñaawteef bu ñuy def di ko teg ci kaw ambulant yi. Fu may tàmbali mooy ci suñu doom yi, te ñu xalaat que ñoom ñooy ëllëgu Sénégal. Mais man, lu ma gëm mooy ñoom ñooy teyu Sénégal ak ëllëgu Sénégal. Lu tubaab di wooye « ils sont le présent et l'avenir du Sénégal ». Ñu ngi massawu nag étudiants yi d'abord ci ñetti yëf yu fi jot a am. Ñu ngi leen di njëkk a massawu ci yaakaar bu tas bu ñu am, leen di massawu tamit ci seen xarit yu jot a gaañu ci xeex yi, di leen di massawu tamit ci lu ñuy dund ci ay coono tey ci université Cheikh Anta Diop, particulièrement de Dakar, ak ci yeneen campus yi. Di massawu tamit suñu mbokki policiers yi jot am ay gaañu gaañu. Ma bëggoon wax ci leer tey lu ñuy ñaawlu tey ci ñaawteef ba état bi def di ko jëmale ci étudiants yi, policiers yi seen yoon newu ci. Policiers yi du ñoom ñooy fay ay bourses, policiers yi du ñoom ñooy voter budget, policiers yi amuñu benn responsabilité étatique. Lu ñuy sàkku ci ñoom mooy ñu mën a yor suñu kaaraange, maintenir l'ordre public. Ñu ngi sàkku nag ci étudiants yi ñu mën a toog, mën a bokk benn ndey, bokk benn baay, mën a xool xeex bii tamit lan nañu mën a def ba xeex ji ñu mën ci am, du mën a ndam, parce que saay bu xeex amee kenn du am ndam. Wante lu ñuy sàkku ci état, te tubaab di ko wooyee un droit acquis, ñu am ci ndam. Te loolu maa ngi leen ci encouragé, parce que droit acquis yu ngeen di xeex tey, da ngeen ko fekk tey ci université. Seen mag ñi, seen nijaay yi ak seen waajur yi ñoo ko doon xeex ba tey yéen ngeen mën ci jot. Kon amul benn état, amul benn autorité politique ou étatique bu nar a am sañ-sañ taxaw nekk droit acquis boobu da koy remettre en cause. Kon nag seen xeex dafa doon xeex bu légitime, mais xeex boo bu ngeen mënti gis, il faut mu am tamit nu muy jeexee. Moo tax may sàkku ci étudiants yi bu leen tëj buntu, di tëj palanteer, di wàcce rideau. État bi, ci lu ma jot a dégg, am na peut-être ay proposition lu ñu leen def, te peut-être loolu daralul seen xel, te mën naa ko comprendre, parce que ku fi am état te état bi nekk di dëkk ci ñax, ci ñàkk di wax dëgg nit ñi, état bi di nekk ci di manipuler xel yi, état bi di nekk di tas yaakaaru askan wi, kooku mën nañ comprendre que lu ñu leen di proposer amaana daralul seen xel. Wante ñuy sàkku ci yéen ngeen nangu toog waxtaan ak autorités yi, mais tout en continuant à vous battre pour les principes et les valeurs que vous défendez, parce que ce sont des principes et des valeurs qui sont nobles. Kon loolu laa bëggoon wax, di sàkku tamit surtout ci autorités yi ñu faj xale yi jot am ay gaañu gaañu, de la même façon que autorité tamit dinañ def seen kéem kattan ba tamit faj policiers yi. Loolu su ma ko waxee mooy ci mbiru éducation bi. Ñaareelu pàcc bi bu mu bëggoon évoquer mooy ci mbiru béykat yi. Béykat yi, ñàkk am yërmande ci sa askan, ñàkk am gis-gis, mënul weesu tey béykat yi di liggéey nga ne da ngay jënd seen gerte ci 350 francs le kilo, te tegoo ko fenn, tegoo ko fenn, parce que yow mii di état, soo ci dugaloon sa loxo, chinois yi suñu ñëwee, lu mu bon bon bon, kilo jooju béykat bi dina ci am yaakaar am ci 700 francs ba 1000 francs. Te yéen xam ngeen bu baax fu ñuy waxee. Kon nag na état bi gën a xoolaat taxawaayam, parce que lii c'est une autre forme d'esclavage. Lii beneen xeetu nooteel la, te jekkul ci ñu fi woote Yenn yi moo xam jub jubal ak jibanti, parce que loolu du jub, du jubal, du jubanti, parce que nit ki mënul daan dooleem. Moom xam na bu baax a baax que kilo gerte bi jarul 350 francs, xam na ko. Yow nga ñëw di ko imposer lu mel noonu, te moom mën na ko jaay au moins à 700 francs le kilo jëm kaw. Fu may daanelee nag mooy ci suñu mbokki ambulant yi. Yéen ambulants yi, maa ngi leen di masawu, maa ngi leen di masawu bu baax a baax, parce que yéen da ngeen am yaakaar bu tas, ngeen am tey seen liggéey bu ñu yàq yaxet, teg ci nag ñu ci yokk leen di kokkali. Wante je suis très bien placé pour wax ci waxu ambulant yi. Nekkoon naa fi maire de Dakar 2 ans et demi, teg naa bilan ci kaw taabal bi à mi-parcours. Musuma fi yàq liggéeyu kenn, parce que ba may wuti mairie de Dakar, waxoon naa leen su ngeen ma falee, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, te ambulant yi ci askanu Dakar lañu bokk. Ma waxoon leen tamit di ngeen fal ndaanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar. Moo tax may sakku ci yéen ambulant yi ngeen gën a takku, parce que ñu fi nekk suñu jàppee ni que lu ñu fi jot a def dañ ci am ndam, dañuy nax seen bopp. État musul am ndam ci xeex ambulant, musul ci am ndam, du tey lay am ndam. État tamit musul xeex ay étudiants ba am ci ndam, te du tey lay am ndam. Fu may daanele nag, mbokk yi, mooy dama ne yambar yambar mënul paase ab état bu munul fay ay bourse. Yambar mënul paase état bu mënul jënd kilo gerte à au moins 700 francs, 800 francs jëm kaw. Yambar mënul paase état buy gis ay ambulants, te ñëpp xam nañ que économie sénégalaise lu ko gën a téye mooy secteur informel, nga ne da ngeen di jóg di toroxal ay gor. Mbokk yi daal, lu ma bëggoon yokk ci kàddu yi mooy di sàkku ci suñu borom, Yàlla na Yàlla tàpp xol yi biir Sénégal, Yàlla na Yàlla jàppale ñu fi ne, ndax tële bu ñu fi ne ak cuune bu ñu fi ne, Yàlla dimbali leen ba ñu mën a gis yoon, ne serait-ce que sax gis yoon ba def ci seen kem kàttan ba Sénégal bañ a dugg ci guuta. Parce que wax dëgg Yàlla, ñoom lu ñu jot a liggéey en l'espace de 20 mois mooy yàq l'économie sénégalaise. Kooku moom, ils ont réussi. Te lu koy firndeel mooy ci classement dëkk yi yu ñu bokk suñu aire géographique, ñun la woon ak Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire moo jiitu woon, ñu topp ci. Tey ñun ñu ngi topp ci ginnaaw Guinée Conakry. Loolu képp ku am xel di nga xam fu may waxee. Donc mbokk yi, loolu moo nekkoon kàddu yi.